Ak Ndoye.
Ak Ndoye. Ndoye Barxam, maa ngi koy ziar bu wér wér wér.
Ndoye Barxam Niass.
Waaw, di nuyu bu baax ñu ñuy suivre, di ñu seetaan jamono bi, di leen ñaanal bu baax a baax ci bésuk Arafat gi, Yàlla defal nu jàmm bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko defal Sénégal gi yëpp. Dañu koy dooree ak yéenekaay bi di La Tribune, mu jëm ci it PM bu yees boo xam ne tabb nañ ko. Yéenekaay bi daal di ñëw ci mbaadu PM bu yees bi du mooy doon nagu sarax bi.
Oui. Waaw, bien sûr, bien sûr.
Mbaadu PM bi bu yees bi nga xam ne tabb nañ ko, yéenekaay bi nee na mbaadu mooy doon nagu sarax bi, ndax loo ci mën ci dégg it, moment bi nga xam ne tabb nañ ko moom Alamine Lo, mooy moment bi nga xam ni daanaka forte tension budgétaire am na ci réew mi. Réew mi maanaam ñàkk moo fi am, ñàkk.
Loolu kay kenn waxatu ko.
Waaw, ñàkk Moo fi am.
Weesu nañ ñàkk kay daanaka.
Moment boobu réew mi di jooyee ñàkk réew mu, moment boobee lay yéenekaay bi ne ca lañ falee Alamine Lo. Diggante nag moom, xam nga wolof dafa ne boo tëbee dal sib xam dese na la tëb, dese na la tëb.
Waaw.
Alamine Lo, yéenekaay bi nee na mi ngi tëb ci li nga xam ni moom moo di crise bi nga xam ne am na ci réew mi, waaye nag beneenu tëb ba mu nar a tàbbi waat moom moo di motion de censure. Moo tax yéenekaay bi ne ko tension, ah. Moom Tribune yéenekaay, ndax nee na fi mu toll nii nag ki nga xam ne mooy vrai remplaçant bu Ousmane Sonko. D'après Tribune, moom Alamine du vrai choix bu président de la République. Maanaam président ma ngi ko teg en attendant di njort motion de censure am ci Assemblée nationale.
Bien sûr.
Su ko defee mu daal di génne ka nga xam ne dëgg-dëgg moom la yéene poste bi. Lii yéene kaay bee ko xam ne.
Et puis Al Amin dafa bëri ay wax waxeet yu ko topp, ay wax waxeet yoo xam ne dañ ko topp daal.
Dette cachée ba wala?
Dëgg la. Ci d'abord ci dette cachée bi. Keroog ci gouvernement Macky Sall, ndem si Yàlla Moustapha Ba, bi muy wax situation dette bi, El Amin Lo mii moo jiite BCEAO, toog ca watam.
Te démentiru ko benn yoon.
Waxul dem, waxul déet. Waaw, waxul déet. Xam nga même ci nguuru Macky Sall bi ñu toogee rek, bëri na ay revirement yoo xam ne def na ko tamit ci waxu dette cachée bi et cetera. Mais nag wax ci mooy ñu bëri dañoo jàpp ne ñu xam force ñu def reprofilage wasinement dem tool wala restructuration, te moom mii nee na loolu mënul nekk. Maanaam li ñuy waxtaan ak FMI bu sottee war nañ jëm ci restructuration wala reprofilage bi, mais moom mii nee na loolu mënut a nekk. Léegi ko mel noonu ëllëg naka lay mën a def wax waxeet li mu bañoon démb mu nangu ko tey? Loolu tam xam nga dafay poser problème ci image am, ci perception am. Moo tax ma jàpp ne mën na am kuñ fa teg rek la tegewu ndëggandiku en attendant, sooraale ne motion de censure mën na am wala leen jëlee ko fa.
Lii la Tribune yéen kaay xëyee ni ki tey, daal di ne lu ne mën naa am nag. Moo tax it teg nañ ko en attendant. Yéen kaay bi daal di ne boo moytul mooy doon PM bu transition bi nga xam ne it motion de censure mën na dal ci kaw. Moo tax président tabb ko. Ñu ngi ko tabb nag ci contexte yoo xam ne crise budgétaire am na ci réew mi, crise de confiance am na ci réew mi, négociation yu sensible am na suñu diggante ñun Sénégal ak FMI. Yéen kaay bi des médias bi daal di la ci lañ ko tabbee moom Alamine Lo. Waaye yéen kaay bi nag ñëw ci opposition bi nga xam ne mi ngi alerte ci li am tey ci Assemblée nationale. Neen nag Sonko ma ngay dem, opposition moo ko xam le, Sonko ma ngay dem waaye fa mu jëm waru faa dem. Yéen kaay bi nee na coup d'état institutionnel.